Di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal. Di dolli ci borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan muccu àdduna ak bu àllaaxira, di ko ñaan mba ak njëggal ak teraange ëllëg ak muccu ëllëg ci orma yonente bi alayhi salaatu wasalaam, orma Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii, ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe ci képp ku ko saxol nangu, mu yërmande ci suñu borom wàccee ci kaw suuf, mu yéene yërmande ñëpp, yéene mucc ñëpp, di ñaanal ñëpp, di taxawu ñëpp, di yëg ñëpp, di fàggul ñëpp. Li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool, ndax dara gënu koo war, dara gënu koy farate, dara gënu koo ñori, mu di waxtaane jamono aku meloom. Melow jamono, melow nit ñi rek, ndax jamono ci suñu bopp, ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala, ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni: laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi mukk jamono, ndax jamono Yàlla, Yàlla mu bind jamono mooy soppi jamonoom. Te am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem, xëpp ko ci ñooñ jamono ja, ci kaw xol yu bari yu ko nangu, déggal ko, ubbiku nekk ci aw yoonam, yërmandeem ñëw. Gannaaw inda dikri salihina tanzilu rahma, ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe. Waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog, jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi, ci seeni jikko, ci seeni jëf, leerug Yàlla ak yërmandeem dana wàññiku. Jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor. Ni suñ boroom waxe rek ne: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'd alladi amilu la'allahum yarji'una. Yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ. Yàq googu mooy yàqule, yàqu, yàqe. Ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñ boroom tibb ci meram xëpp ko doom aadama yi ci jamono. Mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja, màgg ca jamono ja, dana la sóoru. Yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande Yàlla, waaye lu jafe mucc lay doon, ndax day matale. Dara defu ko nag lu dul melow nit ñi, ndax yàqule boobu di bijji yàqu, di bijji yàqe. Fa yàqule yem, fa la yàqu, fa yàqu yem, fa yàqule yem, fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem, fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab. Doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk, tilim, lëndëm, leer jafe, gis dëgg jafe, jub gën koo jafe. Fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, fekk na ci li nit ñi jëf rek la, ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi, nit ñooy tooñ seen bopp. Kon lu am rek ci lu dul noonu, jëfi nit ñee ko waral ak seen xol. Jamono nag gannaaw nit a koy fuub ba mu ñuul, nit a war a seet boppam, te ni muy seete boppam moo di ni lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam, nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg. Dafa tëral aw yarinam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya, di imaam ji jiite, Di général bi jiite xare bi, di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg, di leeral lépp lu lëndëm, di ki nga xam ne mooy tërbiye nit ñi. Mooy bii de. Doomu aadama yi, suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem, lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko, lii ñu dugal ci dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex, suñu borom yónniwaat beneen yonent. Bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw, nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tudde civilisation, lu tax dootu fàtte, ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit. Nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko, ci jàngale Yàlla ak xamle ko, jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texe àddina ak alaxira. Amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Téere yi kenn mënu la xam nuñ toll, buñ ko doon peese ay junni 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 ton lay doon, ay millions yi ton, te lépp ci moom la jóge. Li xaddis rek nga xam ne ay junni junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la, booleeg alquran ji nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, jaar lawxul mahfuz, jaar ci asamaa dunya, wàcc ci moom. Bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle, aaye ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc. Doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub goo xam ne jub gu dara sikkul la, ñu am li ñu tudde ay valeur, li tubaab bi wax ay valeur. Suñu réew mii, valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam, di loo xam ne moo doon sowe xeet wi, tàmbalee ci ngor. Nit bu goree, soo ko lebalee mu fay la, soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool delloo. Waxtu ngeen wéetee waxante dara, mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko, du ca bàyyi dara ca lam mën. Waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu, mu taxaw ci defar ko ngir Yàlla. Kon ngor mënu la ñàkk. Naka noonu jom. Doomu aadama boo amee jom, moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay. Du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko, du nangu mu gën koo ragal Yàlla, du nangu mu gën koo jub, du nangu mu gën koo xam, du nangu mu dàq koo jaamu Yàlla. Naka noonu fit, naka noonu wëllëre, ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam, jàngal ko nit ñi ba mu sax ci. Ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko, daanaka ngor moom li ci des bariwul, ñu koy sàmm ñu néew lay doon. Xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee. Koo lebal du la fay, koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja, fàtte ko. Nit ñi bëgg lu teew, bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg Yàlla fa la ñu teg xaalis, di ko jaamu. Ki amul dara, li mu def ba ñëpp ñaawlu ko, bu ko am defee kenn du ko ñaawlu. Ki amul dara, li mu ragal a wax wala li mu ragal a def, ki am ñeme na ko wax, ñeme na ko def te dara du ko ca fekk.
Doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat, bu dee lu amit xamuñu ki ko doon, mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ. Nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal. Nga xam ne bu njëkk ba mu amul ku jub buntu këram teggi wala nga waaxu, ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell, kenn dootu ko ragal. Nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. Ñu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel, njëriñal nit ki lu teew, gënal ko ëllëg, gënal ko njëriñal doomam ëllëg, gënal ko njëriñal boppam it ëllëg. Dootu seet démb, ndax kon wëllëre dem na. Nit ki dootu, gannaaw bu dul seet démb rek, amatul wëllëre. Du seet itam ëllëg, ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na mu waroon a xalaate dootu ko xalaatee. Nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek. Amin bi du ko seet mukk, na mu amee rek. Fàtte nag ne àdduna lu gàtt la, te fiftin bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo, da nga ko lijjanti ëllëg, da nga wax na nga ko amee, da nga wax it ci lan nga ko sànq, ci loo ko def ba mu tàggoog yow. Te it boo ko amee amin wi gën a rafet it, am na lu ca war. Bu fekkee ne loo xam ne àq Yàlla war na ca, wala xaqi sa moroomum jaam, wala xaqi mbokk, da nga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardé nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow day ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaan rek di ndóol. Bu ko defee bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko. Ñu gis ne lu jox du loolu, loolu dëgg. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon, bu sa waajur waxee, même bu juumoon, amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel, yiñ lay tere mu di la naqari yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti, buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu. Noonu la xale di mel ba ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub, war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Da waxtu woo xam ne wii ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci li ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko, jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox. Wax rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance yu yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, Nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën na jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jànge rek ba xam am njàng ngoog. Te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas, fas ko yéenee jëfe. Loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq bi di ko yàq. Ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu woy ci jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. Alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sax xam xamante agul, waaye mooy li gën. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis, nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat mu la imposé nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposé xalaatam. Te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àdduna, buñ ko nee libre nga, mooy alku nga, torox nga, dugal nañu ci yoonu musiba, dugal nañu ci yoonu musiba, ndax xamuloo dara. Nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk, te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay till, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje? Lu leer rek la. Bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk, duñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii pour Yàlla wala déglu bu waar tàggoo naa ak moom, seytaane si daal di song, dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alal ëllëg. Kon li nu war moo di nañu xam suñu bopp. Bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak bu yar, am itam cëslaay. Cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla, mën a xettali, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind lu ko ci texe. Kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. Waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama yi dañoo am yoon yu ñu war a jaar. Benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko Yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia. Moo tax li mu bind lépp mu bind ko, luy tawxiid bind na ko, wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp, jullit ñëpp, ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa lañu war a teg Yàlla. Boo xamee tawxiid dëgg dëgg, am tawxiid ju wér, kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk mukk, te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam. Boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla. Tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam Yàlla, dugal ci bëgg Yàlla, dugal ci leerug Yàlla. Nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam Yàlla mooy ki weesoo yàqule, waaye fi àgg gise weesuwul yàqule. Ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azimin. Doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alko, ñu waxee ne inna lisaan la fi xusrin, lu dul ñi xam Seen diine. Waaye ñi xam seen diine yépp, ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ñi jëfee la ñu xam. Ñi jëfee la ñu, ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ne ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ña sellal seen jëf. Ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul, xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm. Nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko, xaw ma ko woon, du tax mu mucc ci ba mu ko jëful. Mënuma ko woon it, na joxe lay mbir wane ne mënu ko. Diwa ma ko yàqaloon it, diw moomee ba mu la koy yàqal, Yàlla wàccee loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal, mooy li nga gëm. Bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique, xam ngeen ne Américains yi, rawatina ñu ñuul ñi, daf ci bari ñuy tuub. Am benn Américain bu ñëw laaj ma fukk, fekk ne ba mu njëkkee ñëw bindul laaj bi, dafa doon wax rek, ma di ko tontu. Ca ëllëg sa bi mu ñëwee nag, bi mu daata ñëw mu téléphoné ne 11 laaj laay indi. Ba mu dikkee 11 laaj yi indi ko teg, moom catholique la woon. Nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana, kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom. Kon mooy diine ji wér, diineem mooy diine ji wér, te amul jeneen diine ji nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana. Mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi, maanaam ku ñu sangul ci seen siba boobu ñuy def, doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg, te kon doo dem àjjana. Fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi, def ko ndox ba mu fees, ñu dugal la ca, nga génn. Te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege Yàlla wala nga xam Yàlla te jaari woo ci moom, ndax moom benn bunt la bu Yàlla ubbi ci kaw suuf si, te dootu am, amatul beneen bunt. Mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi 1400 la, waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos, du diine joo xam ne jóge na ci Yàlla. Mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam, am na ay moroomam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey, dafa bëgg di discuter ñoom, te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoo, te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine, waaye mënuloo mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax, ne ko itam Isa mooy doomu Yàlla. Ne leen ne ko itam kenn koo xam ne ci judduwaatoo ñaari yoon, fakk sa baay, fakk sa ndey, fàtte leen, doo mën a dem ci Yàlla. Laaj yu bari nag bind, moom bindoon na ko, waaye man yoruma kayit wa. Waaw, ndax Américains yi dafa bari ñu tuub lool. Mu ne nag léegi kon nan la ñuy, moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom, mooy benn bunt bi. Ma ne ko waaw, Isa wax na dëgg de, Isa wax na dëgg, ndax diine ji Aadama mi njëkk a indi diine, l'islam la amee woon. Yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk, l'islam, diine ji l'islam la tudd, continuité am, maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif mu réew, waaye ki dem moom nekkatu fi, ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul, ki fi teew rek. Isa ba muy wax loolu, looloo amoon, ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom. Waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko, am dugal ci yu ci bokkul, ba suñu Borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw, mission am jeex na. Léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la Isa ci yow. Mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton, reconnaître Bush rek, wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf, reconnaître Senghor rek, ndax loolu dana sotti? Mu ne loolu du mën a am. Mu ne ko noonu la demee, ku sa mission jeex, keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, li tax muy diine ji mujj, ni ma waxe woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul Benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. Bu dee l'Ancien Testament, Bible bi, scientifique yi jël relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex, mu leer leen ne kon lépp jógewul ca Yàlla. Kon am na lu ci doomu aadama dolli, te doomu aadama moom mooy juum, mooy ñàkk xam, waaye Yàlla moom lu mu wax du deñ. Kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi, da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji, yàq nañu téere ba ba tax beneen téere war a ñëw. Buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament, bu ñëwee ci évangile, maanaam Linjiil, Linjiil yi am dafa bari, lu ëpp 10 Linjiil am na, waaye ñeent rekk ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi. Waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction, mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa, dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko. Te ka ko gënoon a jege muy Barnabé moomu, Linjiil bi mu bind xamle na ci Muhammad, xamle na ci ne yonent dina ñëw boo xam ne xamle na ne Isa mooy borom mbaam mi, kooka mooy borom gëléem gi, te kooka mooy kii xetlee. Isa moo waroon mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne arab la, arab yi ñoo daan war gëléem yi, moom moo war na gëléem ba tàyyi, moo doon war gëléem, moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war. Joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne mooy mujj yonent yi. Te kon léegi néegu ndox boobu, l'islam ku tuub da ngay sangu, ku tuub da ngay sangu, ndax li nga jógee muy kéefar sobe la, innamal mushrikuuna najasun. Te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek, nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom. Waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom, buñ ko reconnaîtreul amuñu diine, te bu ñu deewee lakk. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale, te mooy li am itam. Mu daal di nag nga nangu ne mu ne waaw, ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos l'islam, boobaa léegi 1400 la, lan laa leen di tontu? Ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos l'islam, nga ne Isa moo sos christianisme. Isa 3 at la woote ci àdduna, dund na ba am 30 at ñu soog koy yónni, mu woote 3 at jóge fi. Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy, ndax mësula sëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom, kenn ku nekk lu war ci sa moroom sa diggante, lu war ci yow sa diggante ak sa moroom, lu mu la amee rek loo ko amee, ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xam ne ku seen koo xamoon rek daw, nay sa ndey, nay sa baay, nay sa soxna, nay ko mu doon. Isa atte wu ko, yim atte bariwul. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dundu nit ba mu juddoo ba bi muy génne àdduna, atte na jaay ak jënd, atte na sëy, atte fase, atte miraas, atte lekk sax, sàkk na na jullit war a lekke, na ngay naane, ba dara desul. Ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari, nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi, ndax fii diin fii àdduna àgg moo ko waral. Ñaar ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement primaire, enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam, enseignement secondaire mooy christianisme. Bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire, fa doomu aadama yi toll woon, la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg, ñu indi leen diine ji ca yem. Léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité, nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na, machine ak yëpp mujj na am, nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi. Alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi, te amul benn téere bu am 1000 at boo xam ne mel nga noonu, amul ci àdduna. Alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg, mooy bi ci mag, mooy bi ci gën a wér itam. Da ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee ci yonent, ndax soxlaatuñu yónnee yonent. Léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam, bu yomal xiyaamee dootoo am lay, ndax lay li nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma, wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem Lam jàngale woon ñu fàtte ko, walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm, ndax ay caaxaane ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul. Kooku mën na am lay, wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa, waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa, alxuraan àgg na fa. Boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitig rek jënd kaamil, beneen téere boo bëgg jënd noonu, ba ci Amérique bi, ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna. Kon léegi amatul kenn ku am lay. Te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax, Muhammad itam jamono bi mu ñëwee ba ba àdduna tukkee tax wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu. Alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine lislaam, Yàlla du ko nangu. Te inna diina inda llahi lislaamu, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam rek. Kon baax bu nit mën a baax, yërmande joo mën a am, tabe boo mën a am, njëriñ lu bari loo mën a am, di jëriñ nit ñi, dëgg la mën nga bañ a lakk, ndax suñu borom du lakk ku tabe, du lakk ku bari, kuy jëriñ nit ñi njëriñ lu bari. Waaye nag doo dem àjjana, ndax àjjana ku jaamuwul Yàlla doo ci dugg, te jaamu Yàlla ci lislaam, ci farataak sunna ji. Yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon, mu fexe ba soppante am ci biir famille bi. Képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom, nga di ko aar, di ko dimbali, nga yëg sa wajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon, nga dis gann, mu dëkke ko ay weer ba ngay gane àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam, yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko, teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xàq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam, beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mag, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn, kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmm, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante da dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg. Xale bi bu amee 18 at moom moom boppam, mu leer ko ne fu nekk xam na ne xelam mëtagul, ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul 30 at yoon di ko yërëm, kon xam nañ ne xelam a matagul. Léegi nag waxuma 30 at, waaye 18 at xale bi moom boppam ba lu ko soob def, bu duggee ci lu koy lor, bu ciy dugg du ko xam, kenn sañu ko ne bu ci dugg. Waxtu wuy tooñ, kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ, ndax ëllëg si biir la ciy dal. Moom moom boppam mel na ko neex, bu jógee ana la na koy yar, ndey du ko yar, baay du ko yar, xarit du ko yar, mbokk du ko yar, ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi. Buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul, li neex ba kanam rek moom lay dal di topp, ndax loolu mooy gën a yomb fi moom, mooy neex ci moom. Bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy. Ndax nit li gën a am solo ci moom mooy te dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti, dafa mel ne gas gi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk. Jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi, nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo. Bu ngeen gisee Nahju Qadaa il Xaaj, bu ngeen ko jàngee, Sëñ bi naan: hada wa inni lamazu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa dhaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa ittifa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janani kama yubaidu an niiraani kama yuqarribu ila al jinaani wa yujibu al madha lada al jiraani kama yubaidu an niiraani. Fa qumtu musri'an ila al jawaabi wa artaji rida ma'a sawaabi. Mu xam le ne maa ngi jóg tey di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin. Ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu. Xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana, mooy tax mu sori safara. Xam la ne itam teggin mooy tax nga yeyoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkal ak ca suñ borom. Xam la ne itam teggin ci boppam mooy sori nit ki safara. Ñu xam ne kon bu nu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba ba muy dee, ndax nit du mucc mukk, du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wootul ku koy yar. Damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim. Cheikhu taalim mooy kan? Mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam, du ko weesu. Cheikhu tarbiya nag bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tarbiya, tarbiya gi mu daan tarbiya nga xam ne moo waral xadis yëpp, waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy loree, xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la, xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bi mu koy indil. Nga xam ne bu gisee nit koo xam ne xam na ne kii nangam doo nga manqué ci diineem, bu ko laajee ne lu gën ci jaamu Yàlla loola la koy wax, ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko. Waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax, mu gën ko caa farluloo, gën ko caa xiir, gën ko caa poussé. Loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon. Cheikhu tarqiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàlloog malaayika yi, di nuyoo ak ñoom, di saafonte ñoom, ba di waxtaan ak ñoom. Loolu itam melow boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow, muy tur Yàlla woo xam ne wii daf la koy def loo, muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow. Te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta iza jaana qaala ya layta ba'ni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ni alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku Yàlla, te fàttaliku Yàlla mooy lan? Nga saxal Yàlla ci sa xol, nga wattandiku xuus xuus ci àdduna, xuus goo xam ne dana la fàtteloo àllaaxira, dana la fàtteloo sa ëllëg, ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi. Nit nga xam ne nag amul benn yar, kenn jàngalu ko dara, kenn leeralu ko dara, ni ma ko waxoon, nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko, loola yóbbu ko. Buy roy day roy ki mu naw, te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ta kooko ko tane wala gëm na lool. Bu nu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp, daanaka sax xale yi àdduna bépp, Amérique mooy joxe ton bi, maanaam moom la ñoom la ñuy roy. Américain yi la ñuy roy, ndax américain yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu àdduna ba ñu yilif, te duñu seet ne dafa am wet gu leen Yàlla jox, am wet gu mu leen xañ. Ñun tam ñu am wet gu mu nu xañ, am wet gu mu nu jox. Bu nu seetee xam ne wet gu mu nu jox moo gën wet ga mu leen jox, te wet ga mu leen xañ, wet ga mu leen xañ mooy la am solo, moo di xam Yàlla ak yonent bi. Ñu jublu àdduna, jàng ko, mokkal ko, raw ci suñu borom itam far ko nit ñi wala nit ñëpp walbati ko nag ni leen jàkk, xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef, ba lépp lu fa jógee defe ne ñoom moo gën lu jógee feneen, lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen. Bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkiwuñu dara ci jamono ji, umpale nañ jamono ji lool, yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara. Xale yi nga xam ne ci lañu juddoo, nga xam ne xamuñu leneen, fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon, lu baax amoon na, nga xam ne ji lañu juddu, yaru ci ji, xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji, defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën, li ñu nekk mooy li normal, mooy li baax. Ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak yi ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax Ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi. Ñooñu nag warugar yi leen war, buñ ko sàgganee ñëpp yàqu, te bu ëllëgee daañu am yeddeel, daañu amit mbugal. Ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi. Ndax wajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon. Bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut àdduna, bu ëllëgee du amu lay. Bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom, jàngul woon diineem, ba xamul la muy yare doomam, xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak yam koy sant, moo tooñ boppam. Bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak sunu jamono, seen jamono passé na, wala da ngeen a tardé, wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex, bu leen ñu yàqal, ñu dal di gëm loolu, tekki seen ngem, bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp. Léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom, ndax yar sa doom yarub lislaam, xamal ko li baax ak li bon, xamal ko li yàq, xamal ko nam koy wattandikoo, xamal ko jaamu Yàlla, am na avantage. Ndax benn bu ëllëgee du ngeen layoo mu yey la, te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal, te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali, di la féete fam la war a féete. Fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari. Ndax yara ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñu ñuy roy. Ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci 15 at, baayam wax mu ne ko déedéet, du loolu, loolu du dëgg, ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon, bu sa waajur waxee même bu juumoon, amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel yiñ lay tere mu di la naqar yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti, buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu. Noonu la xale di mel ba ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Da waxtu woo xamee ni ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk. Benn ay xaritam dugal ko ci lu ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko, jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox rek. Ni nga xamee ne nag noonu mooy importance su yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jànge rek ba xam am njàng ngoog. Te njàng mi gën a jëriñ mooy njàng bi nga xam ne da nga koy fas, fas ko yéenee jëfe. Loolu moom buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq bi di ko yàq. Ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu ngoy ci. Jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, Jëfandikoo li mu la digal moo di mucc. Alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xama ca àggul, waaye mooy li gën. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll mooy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis. Nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat mu la imposer nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposer xalaatam. Te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àdduna, buñ ko nee libre nga, mooy alku nga, torox nga, dugal nañu ci yoonu musiba, dugal nañu ci yoonu musiba, ndax xamuloo dara. Nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk, te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay till, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje? Lu leer rek la. Bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk. Duñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii turu Yàlla wala déglu waar tàggoo na ak moom, seytaane si daal di song, dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg. Bon, li nu war moo di nanu xam suñu bopp. Bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak bu yar, am itam cëslaay. Cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla, mën a xettali, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko, bind lu ko ci texe. Kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. Waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama dañoo am yoon yu ñu war a jaar. Benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko Yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia. Moo tax li mu bind lépp mu bind ko, luy tawxiid bind na ko, wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp, jullit ñëpp, ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg Yàlla. Boo xamee tawxiid dëgg dëgg, am tawxiid ju wér, kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk mukk, te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam. Boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla, tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam Yàlla, dugal ci bëgg Yàlla, dugal ci leeru Yàlla. Nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam Yàlla mooy ki weesoo yàqule, waaye fii àgg gu ca weesuwul yàqule. Ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azimin. Doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alku, ni mu waxee ne inna lisaan la fi xusrin, lu dul ñi xam seen diine. Waaye ñi xam seen diine yépp ñoom it ñi ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ñi jëfee la ñu xam. Ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ñëpp ñi ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ña sellal seen jëf. Ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul, xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm. Nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko deful, mënuma ko woon it na joxe lañ bir wone ne mënu ko. Diwa ma ko yàqaloon it, diw moomee ba mu la koy yàqal, Yàlla wàcce la loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal, mooy li nga gëm. Bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique, xam ngeen ne américains yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub. Am benn américain bu ñëw laaj ma Fekk nag ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi, dafa doon wax rek ma di ko tontu. Ca ëllëg sa bi mu ñëwee nag, bi mu daata ñëw mu téléphoné ne 11 laaj laay indi. Ba mu dikkee 11 yi indi ko teg, moom catholique la woon. Nee na dañ leen jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana, kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom. Kon mooy diine ji wér, diine mooy diine ji wér, te amul jeneen diine ji nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana. Mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi, maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def, doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg, te kon doo dem àjjana. Fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi, def ca ndox ba mu fees, ñu dugal la ca nga génn. Te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege Yàlla wala nga xam Yàlla te jaari woo ci moom, ndax moom benn bunt la bu Yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu am, amatul beneen bunt. Mu ne kon te ñun ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi 1400 la, waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos, du diine joo xam ne jóge na ci Yàlla. Mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam, am na ay moromam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey, dafa bëgg di discuter ak ñoom, te laaj bi nga ko laaj mu xam na mu koy tontoo, te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine, waaye mënuloo mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax, ne ko itam Isa mooy doomi Yàlla. Ne leen ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon, fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen, doo mën a dem ci Yàlla. Laaj yu bari la bind, moom bindoon na ko, waaye man yoruma kayit wa. Waaw, ndax américains yi dafa bari ñu tuub lool. Mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom, mooy benn bunt bi. Ma ne ko waaw, Isa wax na dëgg de, Isa wax na dëgg, ndax diine ji Aadama mi njëkk a indi diine l'islam la amee woon. Yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk, l'islam diine ji l'islam la tudd, continuité am, maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañu yilif mu réew, waaye ki dem moom nekkatu fi, ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul, ki fi teew rek. Isa ba muy wax loolu, looloo amoon, ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom. Waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko, am dugal ci yu ci bokkul, ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw, mission jeex na. Léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la Isa ci yow. Mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton, reconnaître Bush rek, wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf, reconnaître Senghor rek, ndax loolu dana sotti? Mu ne loolu du mën a am. Mu ne ko noonu la demee, ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj, ni ma waxe woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. Bu dee l'Ancien Testament, Bible bi, scientifique yi jël relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex, mu leer leen ne kon lépp jógewul ca Yàlla. Kon am na lu ci doomu aadama dolli, te doomu aadama moom mooy juum, mooy ñàkk xam, waaye Yàlla moom lu mu wax du dañ. Kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi, da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji, yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw. Buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament, buñ ñëwee ci évangile, maanaam Linjiil, Linjiil yi am dafa bari, lu ëpp 10 Linjiil am na, waaye ñeent rekk ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi. Waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction, mu leer nu ne Ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa, dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko. Te ka ko gënoon a jege muy Barnabé moomu, Injiil bi mu bind xamle na ci Muhammad, xamle na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xamle na ne Isa mooy borom mbaam mi, kooka mooy borom gëléem gi, te kooka mooy kii xetlee. Isa moo waroon mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen arab la, arab yi ñoo daan war gëléem yi, moom moo war na gëléem ba tàyyi, moo doon war gëléem, moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war. Joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw koo xam ne mooy mujj yonent yi. Te kon léegi néegu ndox boobu, l'islam ku tuub da ngay sangu, ku tuub da ngay sangu, ndax li nga jógee muy kéefar sobe la, innamal mushrikuuna najasun. Te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek, nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom. Waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom, buñ ko reconnaître amuñu diine, te bu ñu deewee lakk. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale, te mooy li am itam. Mu daal di nag ba nangu ne mu ne waaw, ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos l'islam, boobaa léegi 1400 la, lan laa leen di tontu? Ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos l'islam, nga ne Isa moo sos christianisme. Isa 3 at la woote ci àdduna, dund na ba am 30 at ñu soog koy yónni, mu woote 3 at jóge fi. Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy, ndax mësula sëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xàq am na ci ñoom, kenn ku nekk lu war ci sa moroom sa diggante, lu war ci yow sa diggante ak sa moroom, lu mu la amee rek loo ko ameel, ak na ngay def ba xàq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw, nay sa ndey, nay sa baay, nay sa soxna, nay ko mu doon. Isa atte wu ko yim atte bariwul. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dundu nit ba mu juddoo ba bi muy génne àdduna, atte na jaay ak jënd, atte na sëy, atte fase, atte miraas, atte lekk sax, sàkk na na jullit war a lekke, na ngay naane, ba dara desul. Ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari, nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi, ndax fii diine fii àdduna àgg moo ko waral. Ñaar ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement primaire, enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam, enseignement secondaire mooy christianisme. Bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire, fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg, ñu indi leen diine ju ca yem. Léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité, nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na, machine ak yépp mujj na am, nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi. Alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi, te amul benn téere bu am 1000 at boo xam ne mel nga noonu, amul ci àdduna. Alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg, mooy bi ci mag, mooy bi ci gën a wér itam. Ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónneeti yonent, ndax soxlaatuñu yónnee yonent. Léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam, bu yemal xiyaamee dootoo am lay, ndax lay wi nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma, wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko, walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm, ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul. Kooku mën naa am lay, wala ki nga xam dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa, waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa, alxuraan àgg na fa. Boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil, beneen téere boo bëgg jënd noonu, ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna. Kon léegi amatul kenn ku am lay. Te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax, Muhammad itam jamono bi ñëwee ba ba àdduna yi tukkee tax ko man yabtaxi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine lislaam, Yàlla du ko nangu. Xam nga laajoon nañ ma ko rek ci Amérique, amagul 2 semaine. Ah, xam naa bu kaset ba dikkee da ngeen ko, bu dikkee da ngeen ko dégg, waaye ma jaaraat ci kon fii rek. Mbëggeel, xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am.
Nit dana bëgg lii ndax njëriñam, nit dana bëgg lii ngir rafetaayam, nit dana bëgg lii ngir yéem ko, yéemu ci. Nit dana bëgg lii, maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial, bëgg goo xam ne njëriñ nga cay wut, ak l'amour sensuel, xam ngeen ko, l'amour sensuel, ay amour yu bari, ay bëggeel. Bëggeel nag, ni nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel boo xam ne daanaka amatul illa. Ni ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Abubakar maanaam dafa bëgg Muhammad mi yonent bi, Sidna Omar bëgg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad. Loolu wute na. Ki nga xam ne Muhammad la bëgg, fekk Muhammad di yonent, moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonent daf ko bëgg, bëgg boo xam ne nu mu mën a mel bëgg na ko, bëgg bu mënu la ne, mooy bëgg bu amul illa, mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi. Sidna Omar daf ko bëgg, dafa bëgg yonent bi, fekk yonent bi mooy Muhammad, kon yonent gi mu nekk moom la ko bëggee. Bëgg bu am doole ba, waaye ba tey gënee ko ëpp doole. Nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg gi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat, boo ko gisoon muy mooy Yàlla yi du tax nga sa bëgg gi wàññi ko. Bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax mbëgg gi dara wàññi ko ci. Bu la defoon li nga gën a bañ it du tax mbëggeel nga dara wàññi ko ci. Mooy mbëggeel bu mat bi nga xam ne amul illa te dara mënu koo xam, dara mënu koo dindi. Ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel. Ndax mbëggeel day dindi aadamiya, maanaam mbëggeelu taalibe ci seen day dindi niteel gi, nite gi mu nekk nite, melaw nit wi dañ koy dàq. Mas nañ ko nettali ci beneen conférence bi waxee ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàpp, taalibe yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci diwu. Benn naar ne ko war man li ma jaaxal sa njàpp it nit ñi di ko naan te njàpp mën na nekk, mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër. Loolu la xamul lu ko war, mu ne ko suñu borom dafa leen a nëbb sama ayib, maanaam nekk gi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom, gisatuñ ko. Ndax la xeeñ Yàlla ba nga xam ne daraam feeñatul lu dul Yàlla, daraam léppam nëbbu na Yàlla rek a feeñ, nga xam ne daanaka ki koy xool daf mel ne Yàlla rek la koy xoole. Kooku moo ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi. Kooku mooy tax àgg. Ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam. Bëggeel ni ñu waxee ne sëriñ bi ci boppam daan wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara, waaye bëggee bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ. Kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom. Kon mbëggeel, ni ma ko waxee, bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom, dugg naa ci jotaay yi ndax benn laaj la woon boo xam ne daanaka moo doonoon waxtaan wa. Bu ñëwee da ngeen ci gisee, waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàttal ni ci loolu. Waaye mbëgg gi mooy boo loo bëgg te dofuloo ci rek, booba def du ko bëgg. Ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel boobu, dañoo demul fu yaatu. Boo demee Égypte rek, taalibe Cheikh Ahmadou Badawi yi bu ñu ràññee nii ci jàkkee Amar ibn As jooju di sikkar ba mu yàgg, dañu mel ne gaynde, mel ne ñu dof, xamatuñu dara. Ma ne xanaa ku xamul Baye Fall, ñii ñooy Baye Fall dëgg. Mooy ci jommi, ci jommi dañu ne boo jommee ci suba ca ngoon nga jommee, jinne ne nga dajaloon ca suba jinne ju ndaw la, waaye jinne ju mag boo dajee moom bu la ñelajoo dootoo jommee ci mukk. Këriñ mën nañ koo taalaat, mën nañoo taalaat jëlit, waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk. Taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi, léppam la war a bëgg, lépp lu ko fa Seydina Abdullah ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab bu sax buy soog a sax, di ko jubbanti, di samp bant, di ko ci yeew, di ci sotti ndox. Def bu ñu ko ne waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam. Bëggeel dëggal ngoo bëggeel googu nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak ni mu mujjoon bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool, ba ku ko laajoon lu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mosu ko xool ba seppali ko.
Jërëjëf président, yaakaar naa ne.
Am na beneen boo ci tegoon.
Waaw, li ma ci tegoon mooy diggante al amru wa nahy, maanaam diggante digle, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ndax ñu la waxee ni Iblis Maanaam jëfe ndigal li ko Yàlla digal ni ko sujjóotal Aadama, ñàkk bu ñàkk a jëfe ndigal yi moo ko teg tey jii lu ko dal. Suñu maam Aadama itam xam na ni Yàlla da ko noon bu lekk ca garab gee, waaye lekk bu mu ca lekk loolu da koo teral, waaye teewul bu mu wëlbati ko am na fu mu jaarale mu jéggul ci la jéggulu ba suñu borom jéggal ko diggante ñaar yooyu.
Mu lekk. D'accord. Waxtaan bi mën na gudd de, loolu de mën na bari lool, waaye gàttal. Di def tere yi ak bàyyi ndigal yi yépp garaaw na, lu ci nekk lu rëy lu mën a indi ak texe de, waaye nag ñu dugg ci détails yi. Misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane. Adama ak Iblis nag dañoo wuute ci façon moyin. Benn moyinu Adama mooy liñ ko tere mu def ko, Iblis a ko sabab. Ñaareel ba, Adama ci boppam gannaaw fu ñu yërëm loon ca azal, nga xam ne defaru bu dootul yàqu la, dafa daal di tuub. Adama ci boppam bu mu lekkee ci garab gi dafa dal di nangoo nanguutul wëlbatiku fu xelam fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom, day wëlbatiku foofa. Suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw, mu ne ko déedéet, dama lay rus, dama rus. Yére yim soloon yépp wadd, mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam. Adama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def, te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci, am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci. Ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu Yàlla tere mu def ko, mu jaaree ci Hawa. Ndax li Hawa nekk jigéen, Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun, la ci la Iblis tere woon ci Adama, Hawa moo ko man, ba mu jaaree ci Hawa la ko def. Iblis Adama bàkkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo, fàtteloo ko. Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk Yàlla, ndëkk suñu borom ci bëre, ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo. Ñu wax ko wax sujjóotalal mu bañ, bañ gi mu bañ mu sàkk lay ngir maanaam justifier boppam, wane ne man yaa ngi ma bind ci. Ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji ne ko dafa dal di dellu gannaaw, toroxlu, jooy na nangami jamono. Iblis nag dafa dal def tajabbur moom ak takabbur, dal di moom dal di gis boppam, walbati wane ne moo gën Adama, indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcc wu ca dara. Dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg, ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def sibra si Iblis su jot na fa. Nekk na sangu malaayka yi, maanaam malaayka yi newoon ci suuf, nekk na seen sang nangami at. Iblis jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara, dana am ci malaayka yi ku bañ, gëmul loola. Ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu sujjóot ci Aadama, mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet. Moom boolewu ci boppam, jàpp ne moom moo gën Aadama ba warula sujjóot. Bi nga xam ne malaayka yëpp sujjóot nañu ba àggale, wàññi ko nag fekk mu taxaw, ñu ne ko waaw yow nag da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot. Rëy jàpp ko, mu ne leen man du ma sujjóot, maa ko gën. Kon ba tey wuute nañu xeetu moy, ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi, rëccu ko tuub, kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal, ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm. Waaye ki nga xam nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk, dafa boole yeneen bàkkaar, boole na ci rëy, boole ci réer, boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yëpp suñu borom. Yooyu mu boole yëpp moo tax nag suñu borom moom baalu ko, ndax baluwul jéggalul. Ba fee mu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ba lakk ci safara yi ay junni junni at, buñ ko nee tuubal su jot ci Aadama te ñëw àjjana, du tax mu nangu, du tax mu def ko. Nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fa mu war a jëm ba noppi, waaye moom ci boppam moo ko dëggal, ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu, moom mooy dogal. Dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi am na ci wàll, ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca. Ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci suuf si, kon ñëpp xam ko. Waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñenn nag ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam Yàlla. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex Ba xam Yàlla, ba xam ne sabab yooyu gisatuñ ko, ñoom la suñu borom gën a yërëm. Waaye nag sabab yi moom mooy ci la jaar ba ci ku ñu lakk ci lañ la lakkee, yaa sababu la tax ñu lakk la, ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax ñu yërëm la, gannaaw ba nga xam ne coobaram suñu borom am na ba noppi. Kon weddi ndigal ak def luñ la tere, ñoom ñaar ñëpp a garaaw. Waaye bàkkaar bi nga xam ne sa bopp da nga koo def ba noppi rëy lu ko mu rëy, nga xam ne daganaloo ko, moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey, bàkkaar bi mooy bi gën a màgg. Bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii, def gi moom nga ñàkk a def gi, def ko nga bañ koo def moom rëyee ko gën a te muy loo man lu wóor ne mën na rëyee ko waral. Bul laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko, benn muy irtiraar moo di ci daruri daal, xam nuñ ko mën a contrainte, xam nuñ ko mën a waxee ci wolof, ci lott ci daal mënuloo koo ñàkk a def. Am na ay sabab bu ci nekk nag, boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng, loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy, bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti, bu ko jooyee rëccu ko rek, bu tuubee suñu borom jéggal ko. Tuubit ñu am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek.
Loolu yaakaar naa kon loolu leer na. Te itam ni ñu ko waxee woon, yaakaar naa ko fii fi ñu toll nii.
Waaw, wax.
Yaakaar naa 4 waxtu yi ci des mooy 20 minutes yu topp. Te itam Serigne Abdoulaye Seck ñëw na, waaye am na loo xam ne mënuñu koo bañ a laaj. Xanaa bu fekkee ni may nañ ñu ko rek, loolu nga wax loolu ndax dina dund la bopp muy ñi fi teew yëpp, muy rëy googu nga doon wax. Bu fekkee noonu lañ ko gisee te mu dégg itam nga xam ne noonu la, bu fekkee ne gisee nga noonu may wax lu nekkul itam nga leer lu doon ko leer. Mooy loolu nga xam ne rëy googu nga doon wax léegi sëñ Sam, te Iblis lu ko dal rëy googu moo ko ko teg. Maanaam ma gis man sëriñ bi nu mu tàggee rëy ak dongo yi. Waaw, ndaxte moom dafa am lu ñuy wax xadis bu ñuy wax laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaala zarratin min kibr. Képp koo xam ne lu toll ni tarfata aynin mi ngi ci rëy ci sa xol doo dugg àjjana. Sëñ Tuubaa rek jëlul xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale, mais da ko pratiquer loo nit ñi ba réew ci ñoom ñuy sukk karaam ngir ëllëg mu mën leen a sowe. Su fekkee loolu bi mu ngee ba ginnaaw loolu képp ku ñu xam ni ak li tàggoo nga ak moom, kon yaakaar naa ni rëy danger bi ci nekk ñun ci ñu. Ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi ni yonent bu weesu rek weesu nga, ki fi nekk moo compté, maanaam président bi dem dem na, président bi fi nekk la ñuy déglu ndax moo fi nekk. Léegi ndax loolu itam dëpp na dal na ci ñi nga xam ñooy xutbu zamaan yi, ndax loolu itam seen biir xew na ci wala mu dem?
Bu njëkk bi moo di moom ca ak rëy. Waaw, ki mën a defar moom day fekk li alak taalibe bi mu dindi ko ci moom. Rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yëpp, ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam, màgg moo di am ñëgam, moo jagoo rëy, ku ko ci fekk mu lakk la. Rëy moom safara rek. Beneen melo bu mu mën a doon mën naa am lu ko woyafal wala lu ko kaafaara ba mu deñ ba borom dugg àjjana, waaye rëy moom mooy ki mën tey defar, rëy la war a jëkk a dindi. Bu fekkee ne dindiwul rëy mënul. Ki nga xam ne moo mën a fekk ci rëy mu fexe ba mu woyof, nangoo toroxal boppam, nangoo sukk karaam, nangoo luñ ko sant mu def, lu mu am attan koo joxe, mooy xol bu defar. Tubaab dafa mën ak manam kenn werante ko. Tax dindi rëy ci xoli mbooloo yu bari ku mën loola ku mën. Rëy nag bu xasee dañ, nit ki yomba defar. Daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ki defaru, mooy ki defaru. Waaw, ñaareel bi moo di yonent yi, yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen, booba yonent mission jeex na, toppaloo tuñ ko, royloo tuñ ko, ci teew la ñu roylu, moom la ñu déglu, moom la ñu topp. Xutbul xawsu li mu am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa boole martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole ko. Xutbul xawsu dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàngama ko moomoon, Moo tax booy yër téere tasawuf yi da nga gis ñu ne diw Muusa wi, maanaam ko jóg yonent Yàlla Muusa la, wala diw Isa wi, ko jóg Isa la, wala diw Yaqub yi, wala ñu tudde ne yonent sàngam la. Tekkiwul ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam topp diine yonent boobee, déedéet. Waaye ñi nga xam ne yonent yooyu yëpp seen cër yi dañ ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañuy doon ne kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doon noonu nga bokk ko yonent boobu, moom la ñu ne misaale ne diw nangam yi yun, maanaam Isa bi yun wala Muusa bi yun wala Ibrahima yun wala loolu. Waaye bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina inda Allahi lislaam, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaam diinan falan yuqbala minhu. Ku dikkee Yàlla beneen diine bu dul lislaam depuis ba Muhammad ñëwee ba saa di taxaw, Yàlla du nangu diine jooje. Loolu xutbul xaws mucc na ca, ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia, doon ko ci xaqiqa, doon ko ci zahir, doon ko ci baatin, ca kem li ci Yàlla ci moom ak kem lam ca attan. Boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp 100 at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji, beesal maanaam day beesal xoli nit ñi, delloo si nit ñi ci diine, xamal leen Yàlla. Am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba, maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid, ñu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def ak nañu meloon, ba ci moom itam te jiidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis. Kon xutbul xaws du gën mukk diine lislaam, mënu la nekk. Mën na doon nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doon noonu, mu nuroog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir. Mën na nuroog moom ci ay nattu, mën na nuroog moom ci xam-xam, mën na nuroog moom ci jaamu Yàlla, mën na nuroog moom ci tegg, mën na nuroog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Loolu mën na nekk, waaye nag l'islam dong lay mën a nekk, mënu la nekk ci beneen diine bu dul l'islam. Ak li nga xam ne martaba bu koy muy amee féete kaw yépp du tax mu génn mukk l'islam. Kon loolu mooy tontu li.
Waaw, beneen kii laaj bi ci moom day laaj nee na waaw, ndax murid yëpp àjjana lañ jëm te loolu lañu yaakaar, loolu la jàpp, loolu am sax te itam.
Noonu la ko bindee, mu ne loolu am sax.
Waaw, man ma ni loolu.
Waaw.
Muy ne day laaj ay leeral ci maanaam xasida yi nga xam wala ay lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu. Sëñ bi wax na ci lu mel noonu, lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu.
Waaw. Waaw, bayit yu bari sax. Ay ñu wax naan
Tuuba li abdin muridin
sadiq, waaw, kooku sax mu ngi wax, waaw, mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf yi njëkk ñëwoon. Sadiqin lahumo, waaye moom ci boppam wax na ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu. Waxuma ku di taalibe, waaye képp ku ma sopp, bis ba nga xam ne ku texe dong la kanamam di leer, ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer nañ. Loolu doy na sëkk. Bi mu ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi akbari waraati fadli itam doy na sëkk yaakaar. Yàlla bi moo xam.
Sëñ bi da wax sànq ne leble.
Waaw.
13 la maanaam.
Waaw.
Ne moo gën li nga xam ne mooy saraxe.
Waaw.
Te léegi jamono nekk boo xam ne nii ñu bari dañ nañ ko boo leen lebale duñ la fay. Laaj loolu nag bu ak jullit yi lan mooy seen taxawaay ci loolu?
Jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu weneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon. Bunt yu bari ubbi ko woon sakk ci kaw seeni jikko. Ngir bëgg jullit ñi nekk benn, kenn ku nekk yërëm sa moroom, bëgg ko, yéene ko li nga yéene sa bopp. Boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn, bu amee naqar nga bokk ko moom, boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu. Ba tax kii lépp dafa jaaxle, waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu fayee. Mu ñëw di la leb, nga war koo dimbali ngir Yàlla ak yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan min al-kurbi yawmal qiyaamati. Képp koo xam ne sa mbokkum jullit Jàq na nga dindi njàqare loolu, bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xam ne njàqare yi jax bari na te metti. Lépp nag ki nga xam ne dañ koy dimbali lebal ko ba mu am fay la moo ëpp tuyaaba nga fukki sarax, nga amee fukki dërëm sarxe ko, amee fukki dërëm sarxe ko ba muy fukki fukk di téeméer nga sarxe ko, benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko ko moo ëpp tuyaaba. Waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci, boo ko lebalee du la fay, ndax boo lebalee 20 nit xëy na ñeent wala juróom la ñuy fay. Ah, bu boobaa bunt boobu sakk na, mu des yéene, ndax dañ ne nag an niyatu niyatul mu'min ablaghu min amalihi. Yéene nga ko lu baax, waaye xam nga ne boo ko joxee du la ko fay te mënuloo ko, amuloo kattan mën a maye lii, boobaa da nga am yéene ji, kon da nga am yoon ba, ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay. Dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko, daañu ko bindal 100 ba 700. Bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko, daañu ko fay 10 ba 100. Ki nga xam ne nag kon yéene na te mënu ko mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa jii kat mbokkam la, waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko ko lebalee dana ko du ko fay, te moom it aajo woon na ko, te kon dana noppi ba toll fa kooku tolloon bay leb. Boobaa yoon sant ko mu lebal ko ko. Bu fekkente ne nag ah loolu tax na defu ko, yéenam jooju mën na taxaw taxawaayu jaamu Yàlla, ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene li mu yéene boppam. Kon xam nga ne kon kii am soxla, bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla si faju, kon sa mbokkum jullit mi am soxla yéene nga kon soxlaam si faju, waaye nag mënuloo ci dara ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo, dafa dëng. Bu boobaa yow da nga am tuyaaba yéene bi, waaye kenn santu la nga jox ko sa alal, nga jox ko du la ko delloo.
Waaw, xanaa léegi rek man beneen bi ma génnewaat mooy lu mel ni tudd Yàlla, muy dikrullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, màgg bu mu màgg, te itam ñu gis ni bokk yi sax bari na ñoo xam ne ñoom nekk ñu fi di boole la ilaha illallah ak lenn, loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon, muy bokki ba faat, loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon. Te am na sax ñu ko def ba sori ci tudd googu Yàlla, ba sax danañ ci boole ndax se wala leneen ak leneen. Loolu nag ma gis ni am na benn nga doon ci leeral, waaye li nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def, ñu ni doon na toog ci kanam yonent bi ba ci yàgg yonent bi ni ko asbahta xalqi wa xuluqi, waaw, nuuru nga ma jikko, nuuru nga ma jëmm. Mu jóg fekk ci kanamam te yonent bi dindiwu ko. Waaw, te itam boobu ci xaal lay ko maanaam ko tax mi yéen la.
Waaw, loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci sahaaba yi. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaraka wa taala. Jaafar ibn Abi Talib feccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu. Daanu yi nag ñooy wute, waaye fecc mi daanu la. Ahlu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na, seen ngëm dëgër na, maanaam fees bi seen xol di fees ba dootuñu moom seen bopp, mooy waral ñu réagir. Réaction boobu ñuy def nag mën nay fecc, mën nay mbëkk dara, mën nay tëb daanu, mën nay yéeg wadd, mën nay naan lu tàng, lu ne mën na ko doon, ndax xaal lay doon, xaal la boo xam ne nit ñi dañ ne lawnul maa lawnu inaa'ihi, kenn ku nekk ak na ngay réagir. Dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab, couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee, noonu la leer gi di dugg nit defe. Ki nga xam ne leer gi daf fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege, day def tarab. Bu dee koo xam ne ko xusnu maanaam njàqare moo ko jege, bu fekkee ne leer gi dugg na ci moom day jàq, benn muy jooy wala muy yuux wala muy xaaju. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu daana yuuxu topp àll bi di daw. Muhyiddin Ibn Arabi am na bis mu génn di yuuxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attantu ko, fekk bàmmeel bu ñu gas, mu dugg ci kuy jaay bàmmeel xam day gas rek, bu néew ñëwee fay ñu fay ko daal di koy suul, mu daal dugg sa biir bàmmeel ba yàgg ca lool ndax xaal boobu ko jàpp. Dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fani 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 fan ba mujj nagu bët bi ñuuloon dafa xonq coy mel ne xal safara wuy tàkk. Dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhum ajmaina ci ndawam ma baal tegoon nañ ko fu nitewul, ndax daana topp àll bi di waaxu waaxu moo xam ne waaxu mu tàng, Jékki-jékki ni daal di ne tafet njuuy, daal di jaaral jubluwaat feneen. Biñ koy laaj ci jamono yoo xam ne génn na ci xaal boobu, mu ne ndaxam dafa am lu may woo, te fu bu ma jubloo ci, bu ma ci jubloo ba defee ne fii la, ma dégg baat bi feneen. Bon, yooyu nga xam ne nag gaa yi Yàlla yi loolu daf leen di dikkal. Ñeneen ñi nga xam ne mën na am benn ak buñ ci ñoom wala wuute nañu ak ñoom ci aw melo, li ñuy waxee lawnul maa lawnu inaa'ihi, ñuy réagir neneen. Ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaal dafa am ki nga xam ne leer noorul jalaali moo ko dugg, mooy yuuxu noonu, mooy waaxu waaxu xaw wala muy yéeg wala muy dóor boppam. Ki nga xam ne noorul jamaali moo ko dugg dana fecc, dana woy, dana fo mu def luy nuru fo te du fo. Loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam, waaye fuqaha yi kese yi mënuñu koo xam. Xam nga dañu ne bidaayatul fuqaha yi nihaaya, nihayatul fuqaha yi bidaayatul fuqara. Waaw, lu ko jeexoon na. Déedéet, am na lu ci tegoon ci.
Waaw. Léegi.
Lu waxoon ci, waaw, waaw, laa ilaha illallah. Waaw, laa ilaha illallah dañ ne téere yëpp wax nañ ne mooy ngën ji lu jóge ci lamiñ. Laa ilaha illallah. Gis ngeen ci Jazaawu Shakoor ci Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallahu anhu, ba ne ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saxoo ko, sàmm say cër ak sa gémmiñ, xam nañ ko waxee ba ne sa làmmiñ jeex. Gis ngeen Ibnu Ashir bi mu wax ba ne mooy ngën ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg. Gis ngeen def na mooy lu qudus la wala maxaaliqu niiraan, sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaha illallah, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp, jaxasoog sa yaram lépp, da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan Yàlla yoo xam ne yu doy waar la. Loolu moo saxoo ko moo koy waral. Baatu laa ilaha illallah mooy junj ni suñu borom. Li tax ñu sàkk lan mooy baatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom farata la benn yoon ci dundu nit ki, maanaam mooy xam la ne nit ki mu ngi ci lislaam, gëm na lislaam, kon gëm na Muhammad. Waaye laa ilaha illallah bi bu fekkee ne moom da ngay sikkar nga yem ci moom it, dafa am ay jaar jaar yu muy jaarale nit ki ba àggale ko ci Yàlla. Àggale bi ñu koy àggale ci Yàlla mu ngi aju ci ni mu koy teewoo, ni mu ko sellale. Li ëpp ci ulama yi dañu ne li ci gën nga di ko wax ca kaw, say cër di ko dégg, sa nopp di ko dégg, muy aw ci sa cër yëpp, mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow. Bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku mooy wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen, da nga gaaw a àgg. Bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñi ngi jëfe li ñu tere, dafa mel ne que kuy duy ñu di ko ngacc di tuur. Fekk ndax bët dafa am lu ciy jeexital, boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer gi doon dugg tuur. Nopp bu fekkee ni mu ngi déglu lu mu warul a déglu, am na lu ñuy tànqe ci sa leer gi tuur. Bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama laal lu daganul, wala ngay lekk, loolu yëpp lu ci nekk xeetu leer muy génne ci yow day tax nga yéex àgg, mën nga sikkar lu yàgg doo àgg. Li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw ci alquran te doomu aadama yi xamuñu ko, nañu taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem, li ci des ñu bàyyi ko ña ko yeyoo ak ña ko Yàlla xamal, bàyyi ko ki nga xam ne mooy seen borom. Buñ demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi Yàlla, Yàlla amatul secret, li am leen rek la, zahir ak baatin amatul, amul lu dul dëgg gi genn la, mooy zahir. Ku ci nekk yaa ngi ci dëgg, ku ci nekkul yaa ngi ci lu dul dëgg. Daal di dàq nag leneen li ci des lépp. Loolu moo tax secte yi bari, kuréeli lislaam yi, murje yi am, rawafid yi am, qadariya am, mu'tazila am, chia am, te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp. Ay xalaat yi nga xam ne nag kon nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la, te dëgg gi itam dëgg genn la, waaye nit ñi defuñu ko genn, ñenn ñu ci nekk la ñu nekk lañ jàpp ne mooy dëgg ci biir lislaam sax laa wax, li ñenn ñu ci nekk kuréel ba ñu nekk nag moom lañ jàpp ne mooy dëgg. Nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkee woon ci jamono saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppi ko na lu bari. Kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko. Nun nu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu néew ci bàmmeel yi, nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi, ñii di gas di ko def ci biir bàmmeel bi, ñi ci des ñëpp dañoo taxaw. Bi ñuy dem benn yahud daje ñoom ne leen yéen a ngi def lan daan def de, buñ masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi nu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Wuute leen ak ñoom, bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi, na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko, ngeen soog a jóg dem. Ngeen gis ne kon gannaaw ñun tere na nu roy kenn ku bokkul ci lislaam, nu roy ko ci lenn, tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoowul, laajte woo ko wala xamuloo ko. Bu delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexe bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie, ba ñu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu àdduna la ñu rawee ci lépp, ba ñu jàpp ne li ñu nekk rek a baax, li ñu nekk du dara. Ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li ñu nekk du dara, gëmloo ne li ñu nekk moo nu tardeel, ñu gëm ko. Nooy dof bu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxee woon. Ndax ñun bu ñu seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam, ne jullit ñi lislaam a leen tardeel, jullit ñi lislaam a leen ñàkkal, jullit ñi lu nekk ñu wax ko. Ñu ne waaw, jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg, ñoo moomoon àdduna bi, ñoo notoon la tàmbalee ci Inde ba Gaule, maanaam France, te France nekk moom Espagne, te booba la ngëm bi gën a dëgër, booba la xam-xam bi gën a bari. Bu lislaam doon tardeel nit, kon jullit ñi du ñu not àdduna bépp ba moom ko. Booba li ci des ci àdduna kenn xamu ko woon, xamaguñu woon ne Amérique am na. Kon kay lislaam day tax jullit bi am kàttan, am fit, wakiilu ci boroomam, du yox yoxi mukk, du jaaxle mukk, du jàq mukk, ndax xam na ne li Yàlla dogal moom fokk mu am. Bu àdduna bépp àndandoo woon jéem la lor te suñu borom namu ko, duñ la wàññi lu toll ne bën bënu pusa. Jullit bi dafa war a am wóolute googu, mu wóolu it ne, wóolu ne bu àdduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te Yàlla àndu ci, duñ ko jëriñ mukk. Mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam, day wàññi bàkkaaram rek, wala mu dindi bàkkaaram, wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal. Nga xam ne du yokkat, du am naqar ci li ko dal, mu wóor ko ne du ñee kenn, ndax lu nit ki mën a am, mu xam ne àdduna rek la, lépp luy àdduna mën na dem balay nit ki dee, bu demul it nit ki dana dee wacc ko fi, te dana ko layoo ëllëg. Yow mi ko ñàkk, ñàkk nga ko tey, mën nga koo am ëllëg. Kon lu yàgg-yàgg doo xaddi, doo ñàkki. Nga xam ne lislaam kon dafay armé jullit bi, armé xolam, defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngorom, du jaay diineem, du yox yoxi, du xaddi, du doye di itam, day dëgër. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Al muslimul qawi xayrun min al muslimi daif." Jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox yoxi. Mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul, bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen, mooy ki gënoon a dëgër, gën a am ngor, gën a am fulla, gën a am fayda. Nga xam ne li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: "Al muminu laa yuldagu fil juhri marratayni." Ku gëm Yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan jiit fett ko wala jaan màtt ko mu dellu du ko ci dugalaat. Dafay xam ne jullit dafa war a takku, dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor mu xam ko, te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal. Day boole fulla ak fayda. Bu àdduna bépp dajale woon ne ko defal lii, te mu xam ne lii du noonu, du ko def. Kon nit jullit bala nga koy mën a yilif rek, da ngay fexe ba lislaam ji wàññiku, lislaam ji manqué. Waaye fii jullit dëgg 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 la, lu yàgg-yàgg du la naw, daf lay xeeb te daf lay seexlu, ndax day xam ne doo dara, yéefar rek nga, boo dee dem safara. Loo am ci àdduna day xam ne ab jay la rek, te da nga ko leer ne ëpp loo ko xel, ëpp loo ko pexe, gënuloo ko dara, Yàlla moo la jay rek jox la àdduna, séddee ko moom àllaaxira. Bu ko defee jullit bi dana am dëgëru, du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci lislaam, wala moo ko gañe ci lislaam, wala ki nga xam ne moo ko gën a xam lislaam, wala moo ko gën a xam Yàlla. Ndax kooku doo nga jara roy, ndax moom ngay roy mucc, moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg, moom ngay roy am fulla, moom ngay roy am fayda. Leneen lu mu doon nga toppatoo sa moroomum jaam mu mu doon, booba yow ci sa bopp da ngaa doye di, da ngaa ñàkk fayda dong, waaye lislaam tere na la loolu. Bu la nit ki ne da ngaa fanatique, fanatique ci Yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama. Te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xaw ma Karl Marx la, xaw ma Lénine, ñu solal ko costume, am boome ko, def ko ci néegu weer, bëgg ko ziare, xool ko rek, ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre. Xanaa fanatique ci doomu aadama joo xam ne moo yow a yem képp, ëpp la dara, mënu la dara. Bu fekkee dina fanatique ci loolu, ñoom aayaluñ ko, bëgg a fanatique, aayal ku fanatique ci Yàlla wala di ko ko ñaawal, mu gëm loolu ba complexé, bëgg a soppi ci aw doxinam dara, ñàkk na fayda, ñàkk na fulla, kooka du doon nitu dara. Jullit Day gëm ne ku dul jullit moo la gën, ku dul jullit doo lenn lu dul jullit. Jullit moo xam ne moo war a gën a am fayda ñëpp, gën a war a am fulla ñëpp, moo gën a war a takku ñëpp, te waru la yox yoxi, waru la xaddi, ndax xam na ne Yàllaa yor lépp te moo koy joxe, te waxtu wu ko bëggee joxe kenn mënu la tee mu joxe ko. Lu mu la xañit nag bu àdduna bépp daje woon itam duñ la ko mën a may. Ñu gis ne kon l'islam mooy defar nit ki. Li fi l'islam def benn mbindeef defu ko fi. Réew yi ma wax ne l'islam a leen dajale yilif leen bo te ba jullit ñi amee melow jullit dëgg, waaye ba ñu demee ba dindi melow jullit bi, melow nitu àdduna, ca booba la ñu nasax ba ñeneen ñu dul jullit yilif leen. Andalousie ngi ni Espagne ak Portugal 800 at la leen jullit ñi yilif, waaye ba ñu nasaxee, bañ leen di génne réew ma, bañ leen notee ba di leen génne réew ma, ndax booba ñoom seen bopp dañu tàmbali woon xëccoo fu nekk, waaye nekk fa ne maay sultaan laa, buuru jullit laa. Kenn ku nekk bëgguloo lu dul yéefar bi rey sa moroom, ndax li ngay wujjeeg moom ak li nga ko añaane. Ba nga xamee ne nag doye di googu ak bëgg àdduna googu dugg na leen, la ñu dal di dellu gannaaw. Boo ba tey nag dañu ñu di dellu gannaaw. Bi nga xamee ne yéefar yi jóge Europe, li ñuy wax les croisades, maanaam alxurubu salibiya, ñi daan ñaawal l'islam naan l'islam jaasee ko taxawal, xanaa dañoo fàtte croisades yi. Croisades yi ñoo daan jóge booba pape bi nga xamee ne jullit ñi ñu ngi xutba ci àjjuma yi di ñaanal l'islam, di soññi jullit ñi ci góorgóorlu, jullit ñi fekk seen xol dem na, déglootuñu leen. Pape bi di préparer moom ay discours am, wan leen ne jullit ña nasaraan ya nekk ca penku ñu nga leen di lor, ñu nga leen di doyade, ñu nga leen di suufeel, ba croisé yi jóge Europe dem rey ci ñoom ay junni junni junni, not leen, def ci ñoom lu ñu bëgg a def. Jullit ñi seetlu seen bopp, xam ne li leen dalkat ñoo ko yóbbee seen bopp. Ñoo ko yóbbee seen bopp mooy xëccoo àdduna. Xëccoo àdduna, Seydina Omar daf daan def saaba yu mag yi ku ci bëgg génn, bi nga xamee ne not nañu réew yu bari, réew yu bari dugg nañ ci l'islam bi, te ñoom saaba yu mag yi dañu leen di wormaal, di leen fonk, di leen jox addiya yu nekk. Ku ci bëgg a génn Madina, Seydina Omar ne la déedéet, xare yi nga xare woon ànd ak yonent bi doy na la, tey li gën ci yow mooy nga bañ a gis àdduna, àdduna bañ laa gis. Àdduna day fekk nit day defar ba noppi àdduna yàq ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw dagg yi ci lëndëm yi. Nit dana xëy di jullit gëm, ngoon si muy yéefar. Nit jant dana so muy aji gëm, biir set muy yéefar. Maanaam nit dana xëy di jullit, gont di yéefar. Nit dana gont di jullit, ngoon jot muy yéefar. Te li koy walbati doon lu dul seytaane ak àdduna. Àdduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy nooni doomu aadama yi. Doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc, mooy Yàlla ak lu koy xamal Yàlla ak lu koy jëmee ci Yàlla. Waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek, lor na boppam. Dañoo dem nag ba tollu ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal, ñooy am tur, ñoom la ñuy dégg. Chef d'état yi sax ñoo leen ëpp prestige. Kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ca lay yem. Kii fo mooy rule ci ay millions. Kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fo. Fokat yi sax nit ñi ba nga xam ne buñ nee sax mbur mi diwa ko moom attan nañ ko jënd ci xaalis bu bari. Gis ngeen ne chemise Pelé mi daan football dañ ci daan fay ay millions. Gis ngeen ne ku fi jaaroon ci sax am na benn fokkat bu fi jaaroon, xaw ma James Brown, xaw ma, nit ñi di ko dab, xale yi di ko dab, di ko jox kayit naan ko signal ma fii, maanaam am signature bi rek honneur dañ ko def bu màgg ci ñoom. Li ñuy wax les dieux du stade ak wadet yi ba suuf si daj, xale yépp a leen xam, daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen. Waaye ki ne ci dëgg di jihaar, duñ ko xam, duñ dégg turam, du leen saf.
Bu leen romboon it duñ ne diwa ngi wala duñ ko xam. Waaye dégg ngeen Michael Jordan ci ñu ngeen xamul, Mohamed Ali mi daan boxe, waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat ji ko dal duñ ko teg nit, dañuy defee nit ak leneen la. Nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax, di jëriñ nit ñi ba ba àddina tukki sax, fonk ñu leen, ñu bari xamuñu leen, waaye fokkat yi la ñu xam. Fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori, nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision, ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi, xam fa mu dëkk, xam ñaata at la am, xam fu mu toll, xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko. Ñu ne la Abedi Pelé sàcc nañ ko fi nangam ak nangam, te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la, waaye ñu ko gën a farlu ci jaamu Yàlla nga fa, ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko. Kon doomu aadama yi, surtout xale yi, surtout ñi gën a jublu àdduna, am nañu yeneen i Yàlla, am yeneen i imaam, am yeneen i ñu ñuy naw, am ñeneen ñu ñuy roy, am ñeneen ñu ñuy topp. Lu ko def woyof bopp ngi ci, waaye parents yi ñu ngi ci, dañu am lu ñu leen laaj ëllëg, ndax yar ba ñu war nañu waroon a sonne ci yar, war a xam jamono. Bu ngeen seetee ne Sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis, ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet, te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel. Tegtale ñetti sëriñ yi, ñetti xeeti sëriñ yi, sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sàttam, wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono, xam wëlbatikuy biddiw yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi, xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare. Ku ko xamul doo mën a yar. Jamono ba nga nekk dañ lay dépassé, doo leen mën a wax lu ñu lu dugg seen bopp. Kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diini. Al fiqhu fi diini dafa yaatu. Dégg diine da ngay xam diine, xam lépp, da ngay jàng zahir, jàng baatin. Sala Yàlla xam na ko, bu doon tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi yëpp ñëwagul, daanaka mat na 20 at. Booba yu ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam, léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam, waaye yàgg na de. Léegi nag jamono guddi gi xaw na kii de, xam nga exposé moom te binduloo dara da ngay tañaxu rek, yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi. Exposé nag li muy jëriñ ubbi laaj yi, bu ko defee li ñu doon waxtaane ci am loo xam ne dese nga koo dégg, wala am na loo xam ne d'accord loo ci loolu, wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer, wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax, nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko, mooy débat. Kon ñu dem ci débat yi tuuti.
Laalal tuuti ni ko sëñ bi gisee woon yàqu-yàqu.
Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya. Dikk ci jamonoom mat sëkk matale. Ni nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séq, ñoo séddoo l'islam bi ci benn yoon doon yonent bi sallam, nga xam ne kenn ku ci nekk wet ga nga ko doon ne dafa boole yépp. Bu nu ne ci jàngale l'islam ak xam ko, ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi: imam Abu Hanifa, imam Malik, imam Shafi, imam Ahmad ibn Hanbal. Sëñ Tuubaa daf leen a doon ci jàngale diine. Lim bind lépp buñ ko jàngoon dootuñu am benn gàtt, benn bu leen ci tax lépp bind na ko. Bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam, bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam, bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam. Xam la it ne lépp lu ngeen aajowoo xam ci lislaam warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk, santaane ñu jàng ko. Daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu, daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay. Boo amee ndey wala baay, mu ne la yow da ngay takkoo, maanaam da ngay dem di leen toppatoo, di sàmm seen àq, tey ñëw di ziar, ñu di la gindi, di la xettali. Bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw, mu yóbbu la ca daara ja. Boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow, mu def loola tërbiya.
Kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim, nga xam ne jàngale na ba tàyyi, bind itam lépp lu ñu war a jàngale, ba bind ci naxwu, grammaire arabe bind na ci. Tërbiya itam dafa tàmbale woon a bëgg a yar réew mépp mu tërbiya leen, ndax ni mu daan def nga xam ne daara ju mu ber seet koo xam ne kii defar na ko ba kooka defaru, mu tërbiya ñooña ba ñooña mat, kenn ku ci nekk moom it dem sosi sa daara. Bu loolu continué woon, réew méppay daj, ñëpp di nit ñu defaru. Lu seet ko ci ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom, ni ko sëñ Fallou doon waxee rek, daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar, dañ leen di leen jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër. Kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam, moo la gën a yaru, moo la gën a woyof, moo la gën a amuk taalibe, moo la gën a xeeb boppam, moo la gën a gàtt lamiñ, moo la gën a gore, moo la gën a maandu, moo la gën a sàmm wëllëre, moo la gën a ragal Yàlla, gën la koo xam. Loolu lépp mu def ko ci ñoom. Bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare, ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser, maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser, koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki, ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk. Moom ci boppam meloo boppam rek doy na bi yar. Tarqiya itam, xam ngeen ni tarqiya moom ay xeeti xeeti xeet la, ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la, ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañoo war a gindiku ci njàng rek, ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko. Ñi nga xam ne itam dañoo war a yare, mu formé leen ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu. Mu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee, jamono wëlbati ne ko, ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënula ànd ak yu bare, ndax jamono ko indi. Ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñu borom la, kenn du ko ŋàññi, waaye melaw nit ñi ca jamono jooju moom mooy li ñuy ŋàññi. Moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox, gaaw gi mu gaaw, ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon, ak itte ji muy def nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk dawu ko woon aajowoo. Xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub, boo góobee sa dugub def ci sa sàq, jaay sa gerte, amatoo benn itte ba roo ji jot. Ñooñu seen amoon nañu avantage, seen xol day féex, dara du ca nekk, yomb na dugal Yàlla. Waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la, bu xëyee problème yi daf koy wër. Bu demoon ba nga xam ne am na aslafit, mu ngi xalaat naa aji, naa jënd oto, naa tabax étage, naa am compte ci banque bu rëy, naa dem dëkk sàngam, naa def nangam, yooyu yëpp day dal di jël ci tangam lu bare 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 bare. Kon loolu nit ki lu koy mën a sowee, sëñ bi bind na ko, ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci adduna ba xuus bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci adduna, xuus bu lay fàttaloo ëllëg, bu lay fàttaloo Yàlla, nit ñi toll ci. Ba tey am na façon tërbiye boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg dugg ci adduna du dox digganteem ak Yàlla. Nga dégg ko bala ñuy def rajo bi.
Waaw, léegi li mu laaj mooy moom dafa yaakaar ne wàllu jeexal ndax nekkat koy bay jabar, maanaam dafay laaj ñi nga xam ne dañ naan bala ma takk jabar sama mag takk jabar. Loolu léegi
Waaw, waaw, waaw,
mbokk yi dañu gëm gëm lu lislaam saxal la.
loolu am na solo.
Am ñoo xam ne dañuy egg ci ba bu ñu takkee ba noppi mag ji takk.
Nee na bu fekkee ne magam takk na soxna, moom it mu am soxna it, bu bëggee ñaareel du ñaareel te magam ñaareel ba noppi. Xaw na reelu tuuti, waaw, xaw na reelu tuuti, waaw. Loolu moom du problème l'islam moom, loolu dara nekku ci.
Xanaa ñun ñoo ko def aada, aada ji xëy na dañuy bañ xëy na nga yab mag ji wala ñu di wala nga ko rusloo ko wala yu mel noonu, xam naa dañ ciy bañ, waaye nag du lenn lu sharia bañ, du lenn lu lislaam bañ. Ndax soxna moom du farata ci ñëpp, farata la ci ñii, di sunna ci ñii, du mën dóog, maanaam lu ñu sopp la ci ñii, di lu dagan rek ci ñii. Ki muy farata ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër te bu tekkul soxna dana jàdd yoon, kooku moom lay farataam mu am soxna. Ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër waaye bu yorul it du jàdd yoon, comme ni yonent yi def, loolu muy sunna. Ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom mooy ki nga xam ne li mu amee bu tekkee soxna dana ko mën a yor waaye dana sonn, te bu tekkul soxna it du jàdd yoon, kooku dañ koo sopp rek. Ki nga xam ne nag bu takkee jàdd, bu tekkul jàdd, dafa dagan rek ci moom, waaye tere nañ ko jàdd de, tere nañ ko ko moom, tere bu sax bu dog.
Jërëjëf. Léegi am na ay laaj rek yoo xam ne seen borom da gën a leer daal mbir mi mu gën a leer, waaye mën na cee am lu ci jëlee, ndax bu fekkee ne dangaa yor soxna soo xamante ni bii ngeen baal ma nag, ndax li ci jublu rek mooy dañoo xam ne lii njariñ li ci jóge daal. Am na ñoo xam ne dina leen mën a jariñ lu bari te du tee ñu dugg ci biir sëñ bi. Da ngaa yor soxna soo xam ni amoo cofeel ci moom ba noppi nga yor ko, nooy def léegi sa diggante ak moom soxna soos nga xam ne mën nañ la ko te amoo cofeel ci moom?
Soxna si nga xam ne may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom, ndax yow yaa ko ñaani wala déet? Fekkee ne dañ la ko imposé rek te ñaani woo ko, soxna moom kenn mënu ko, kenn waru ko imposé kenn, ñu koy bëgg dem wuti ko. Bu fekkee nag yow yaa ko wutoon, na nga seet sa diggante ak Yàlla, ndax yaa ko jële fa mu nekkoon, jële ko ci ndeyam ak baayam. Dëgg la, boo seetee sax moom fiq shariatul islam moom, bu fekkee ne ñaar lañu, nga amee ñaari soxna ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn nga yemale leen, waaye nag looy séddale ñoo ci war a yemale. Bu fekkente nag dañoo sutante, kii nangami mètre jot ko, kee nangami mètre jot ko, kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek. Bu fekkee ne kee moo gën a njool, moom ngay xottil li gën a jot, moom ngay xottil maanaam li gën a bari ndax mu jot ko. Ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki, ku jigéen ki moom ko, nga am wutal ko fu mu dëkk, yaa ko war a wutal fu mu dëkk, bu luwee it yaa ko war a fayal, yaa ko war a jox dund, yaa ko amel lu muy sol. Gannaaw loolu itam amel nga ko suturaal ko, aar ko, aar ko ngir mu ñoŋ. Yooyu nag bu fekkente ne ak li ci des, li ci des ulama yu am nañ ci wax yu bari yu wuute. Am na ci ñoo xam ne dem nañu ba ndax dafa aju it ci nit ku góor ki ci man-manam ak wéram. Am nag bu fekkente nag dafa def li ñuy wax zihaar, moom dafa wax wala mu giñ ne moom dootu jotee moom dara, kooku moom dafa am àpp buñ koy àppal, bu jotee te jotewul ak moom dara ñu dindi ko, bu fekkee ne neex na ku jigéen ki. Bu fekkente ne nag zihaarul, maanaam waxul, giñul ne nangam, waxul itam ne ci coobareem dootu jotee moom dara, lu dul dafay seet man-manam digganteem ak Yàlla. Am na ci ulama yi ñoo xam ne 6 weer lañ ko àppal, am ñoo xam ne dem nañ ba ci 8 weer. Ulama yi wax yu bari lañ ci am. Bu fekkente ne nit ki kii daf ko neexul, waaye xam na ne moom soxnaama te moom moo ko takk, du tax xaq jooju wadd, du tax xaq jooju rot, maanaam xaq ji nga xam ne yi ma limoon ak loolu ma wax léegi, maanaam daal lu ñuy suturaal li, loolu itam lu war la ci moom. War gi nag ci kem kàttanam, waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee, bu ca àggee lor lay doon, te bu ca lor amee, bu fekkee ne kalaame na, dañuy dem ci qaadi bi atte seen diggante, lu ca war ñu def ko ci. Waaye ci kaw nag kaa yi, ndax kaa yi day wuute, ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon, loolu moo tax dugguma ci biir. Wante bu ko bëggee, bu ko bëggul yëpp, feeg soxnaam yooyu moom war na ko ci moom. Dund, Wadd, dëkkuwaay, aar, suturaal, jàngal bu fekkee ne réere na diineem, jàngal ko war na ko. Bu ko mënula jàngal itam, bu ko tàggoo jàngi waru koo tere. Ak loolu nga xam ne moo ne li ci nekk daal, mun ma ko xam ngeen ko. Loolu it noonu ma ko waxee rek, yooyu daal moom war na ci moom, bu ko bëggee, bu ko bëggul, bu fekkee ne moo ko takkoon. Bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara dara dara, bu boobaa loram la di loru ku jigéen ki, kooku mën na yoon loog moom, waaye nag dana sori.
Dañoo wax ni Jibril dootu wàcc ginnaaw micro.
Waaw, dafa wax
mu ni Jibril dootu wàcc ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi
Dañuy wax ni doon na wàcc Sëriñ Tuuba. Waaw, loolu la laaj.
Ah, Jibril kay dana wàcc gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal téere Suyuti bi: wa qila inna Jibrila yahduru man maata musliman wa qawman kafaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi. Jibril dana wàcc ba tey ni mu daan wàcce nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di indi ay farata ak i tere, ay digal yoo xam ne lislaam la ak i tere ak ay aaya moo dootul am. Waaye wàcc gi moom du dañ ba abadan, wàcc gi moom day am. Ki muy wàcc ci moom du ko digal nag loo xam ne farata la, wala loo xam ne lii du jullit ñi war a def la, wala muy xaraamal dara, wala maanaam benn àtte daal du ko indi boo xam ne day war jullit ñi. Waaye nag wàcc gi moom dana di am. Inna alladina qaalu rabbuna Allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Li leer moo di muy Jibril muy yeneen malaayika yi duñu dañ di wàcc. Ñi ko gis moom duñ ko werante, ñi gis Jibril moom duñ ko werante, xam naa ñi ko gisul nag it mënuñoo indi benn lay bu ne dootu wàcc. Li wàcc gi nga xam daal mën nañu wax ne dootu ko wàcc gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy di indi yoon, di tëral yoon, di tëral maanaam lii farata la, lii Yàlla tere na ko, lii nangam, maanaam yeneen lu bees daal luy bokkul. Ndax al-yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la Jibril gëj wàcce loolu, wàcceetul ci keneen, wàcceetul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu dul leneen, maanaam ay secret, waaye wàcceetul ngir indi benn atte, wàcceetu ko gannaaw al-yawma akmaltu lakum diinakum. Bis booba la wàccu Jibril ci anam googu jeex, waaye nag ak wàccam ci leneen moom du dañ mukk. Xanaa jàng nañu tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Jàng nañu inna anzalnaahu xanaa.